أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن القطب المكتوم سيدنا وشيخنا أحمد بن محمد السالمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. Mbokki jullit yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo dellu si ànd ak yéen ci seen Al Misbah ak TV, Misbah TV, ci seen Zajrul Qulub bu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñu ngi tegoon suñu baaraam ci wa yawma yafirru al mar'u an kulli saaxibin kafa waa'idan lil gaafiliina yuhiibu. Mu ne wana nga fàttaliku yawma, bis ba nga xam ne yafirru, dana ca daw, almaru, nit ki, an kulli saaxibin, walis bépp xarit, bépp àndandoo. Kafa, doy na, waa'idan ci waaraate, kafa, doy na, waa'idan ci aji waaraate. Moom bis boobule yuhibu bopp dana tiital lil gaafiliina, ñeel way sàggan ña. Bis boobu doy na sëkk di waar way sàggan ñi, di tiital way sàggan ñi. Kon mu dellu ci wa yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Mag ñi alquran la ñuy way, mag ñi alquran la ñuy leeral. Moo tax téere bi lépp alquran la ak hadis. Mu ne fa yaa aaliman ilman walam taku aamilan alam yaani an taxsha al alima qulubu. Mu ne yow mi nga xam ne yaa jàng te jëfewuloo li nga jàng, mu ne xanaa jotul xol bi boog jàng gi mu jàng tax mu ragal Yàlla? Ah, ndax jàng wax dëgg Yàlla bu ko nit ki defee dana wuute ki jàngul, ndax dañu wax ne ku xam ragal waaye ku xamul ñeme. Ku xam ragal waaye ku xamul ñeme, loolu noonu la ko olof léebe. Kon nag xam gi nga xam ndax yaa jàng war na tax sa xol ragal Yàlla nekk ca. Kon nag yéemu na moom Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ci ki jàng ba ne ar te xol ba ragal Yàlla nekku ci. Daa mel ni léegi nag loolu mooy feebaru jamono. Dafa mel ni ñi jàng ñoo gën a ñeme Yàlla ñi jàngul. Dafa mel ni ñi jàngul ñoo gën a ragal Yàlla ñi jàng. Waaw, loolu nag liggéeyu seytaane la, ndax seytaane moom bu sañoon ku jàng rek jubati. Waaw, seytaane bu sañoon ku jàng jubati. Tabaarakallaahu. Kon sëriñ bi ne moytul yow mi jàng nga jubati, moytul yow mi jàng nee na ak kàccoor nekk ci sa xol. Nee na na nga fexe ba la ñu séentu ci ki jàng te moo di ak ragal Yàlla mu nekk ci sa xol. Fa yaa aaliman, woo naa aji jàng, ilman xam-xam, mu di xam-xamu sharia, waaye walam tëkku nekkul moom waajooju aamilan di aji jëfe, wala walam tëkku nekkuloo yow aji jàng jooju aamilan di aji jëfe li nga jàng. Mu ne alam yaa ni ndax dafa jotul an taxsha ba ragal qulubun ay xol ku ñuy ragal al alima aji xam ji te moo di Yàlla. Ndax jotul xol yi jàng ragal Yàlla? Aha kay, foofu balaa nga fay nattale. Aha kay, waaw. Moo tax Alaaji Malik ne yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, yal na ñu ko Yàlla fayal. Mu ne araka tarumul maala wal jaaha rifaatan, mu ne wa ma hakada ahlul ula wa anibu wa anibu.
Sëriñ bi nee na araaka gis naa la yow mile ci sa càggante. Taruumu yaa ngi daw rek di wut almaala alal, di ko sàkku. Taruumu yaa ngi sàkku alal, coono bu ne yaa ngi ko ciy def pour am ko. Wal jaaha ak ndombal tànk. Waaw, commerçant yaa ngi ca marché ya, homme d'affaires yaa ngi ca roppalaan ya di yéeg ak a wàcc, politiciens yi ñu ngi ci meeting ya. Lu ñuy wut? Daraja, aljaah. Kii député lay wut, kii maire dëkk lay wut, kii président de la république lay wut, kii kat bëgg na bu ñu gañee mu doonub ministre. Yii fi ne. Alaaji Malik nee na ñaar yi daal moo tax nit ñi di rey seen bopp, alal ak daraja. Araaka gis naa la tarumu yaa ngi wut almaala alal wal jaaha ak daraja. Lu tax? Rifaatan, ngir yëkkatiku, yëkkatiku àdduna. Li gaa yi di wax buzz. Waaw, li gaa yi di wax buzz léegi nag, buzz ci ni seytaane di doxale léegi, boo ñaawul làmmiñ doo ko am. Fii yaa ngi rafet làmmiñ doo am dara. Moo wut xaalis a yem. Xaalis moom boo sérieux doo ko gaaw am. Waaw, yal na Yàlla yokk leeru sëñ Abdou Aziz Al Amin, suñu baay bu baax. Yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Yal na Yàlla tas ci barkeem. Nee na alal bu gaawee lewul. Nee na alal bu gaawee lewul. Wax na dëgg. Ñu bari ñoo fi gis tey ñu yor alal, jàppal ne rey nanu nit ci tuur deretam, wala ñu rey ko reyu maana, bi maana jaay drogue boo xamante ni nit ña daañ ca dofe, daañ ca deewee. Bërki dem rek am na ndaw soo xam ne fii ci Almadi, xale bu ndaw boo xam ne ay doomi borom barke fa daje yor seen drogue. Xale bi jël dose bu mu àttanul te jigéen la, faf génn àdduna. Alors que jaay drogue ba foog na ni mucc na ci rey googule. Bu drogue bi duggul woon ci réew mi, kon du yegg ci xale bu jigéen bi. Moo tax responsabilité la bu rëy ci ñu yor réew mi. Waaw, ñi ñu ko jox, drogue bi ñuy bàyyi muy dugg ci réew mi di yàq ndaw ñi, c'est très dangereux. Moo tax nekk njiitum réew bokk na ci responsabilité yi gën a garaaw. Ndax ñaare nit dana dee hôpital fekk yaa ko rey, nit dana dee ci accident fekk yaa ko rey, nit dana dee ci drogue fekk yaa ko rey. Ndax Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu, li ñuy tuddee vétérinaire moo ko indi. Ndax daf daan wax ne Yàlla day ni ma santee ma garde bakkanu nit ñi, noonu la ma santee bakkanu jur gi. Mu daan jël loxoom bu tedd ba di ko dawal ci gannaawu xar yi, di xool seen feebar fan la toll, di ko saytu. Kon koo xam ne bakkanu sànq lañ sax wu génn àdduna, Yàlla mën na la koo laaj ëllëg, rawatina bakkanu doomu aadama yi. Kon boo sàgganee ba drogue bi di dugg ci réew mi, sàggan ci alalu réew mi ñu koy pasar pasaree ba amuñu tali yu baax, ba nit ñi di accidenté di dee, sàggane hôpitaux yi ba amuñu équipement bu baax, ba ku feebar amuloo loo fajoo dee, nga foog ne yow mi yor réew mi ak say jëwrin mucc ngeen, juum nga. Waaw, juum nga. Kon wut daraja am na solo, waaye daraja ji fan la la jëmee? Wut alal am na solo, waaye alal ji fan la la jëmee? Buzz bi ñuy wax, nga xam ne boo ñaawul làmmiñ doo ko am, boo ñaawul làmmiñ doo ko am. Soo demee ci aar bi, ka fa gën a ñaaw làmmiñ moo fa siiw. Demal ci aar bi rek nga xool, ka fa gën a ñaaw làmmiñ moo fa siiw. Ustaas yi itam, ki fi gën a ñaaw làmmiñ moo fi siiw. Waaw, ustaas boo xam ne ci ay sexe rek ngay wax, loolu lay siiwal. Ndax franc-maçon yi ñoom dañoo wax ne àdduna boo ko dee wut bëgg ko jaar ci Yàlla doo ko am. Nee na boo ko jaaree ci seytaane am ko. Moo tax ustaas yi ku ci nekkub kàccoor léegi di wax lu bon siiw, waaye ku ci sérieux nag di wax na ko mag ñi daan waxe, na ko sëñ Babacar Sy daan waxe, di ko wax na ko Alaaji Abdu daan waxe, doo siiw. Wala boo dee siiw, ci ñu baax ñi ngay siiw.
Ah, xool leen émission yi am rek ci tabaarakallaahu koor gi. Benn ñu invité ku ñaaw làmmiñ wala ku mën a fen, ku mën a fen koo xamante ni maanaam tey sañ nga taxaw ne sa sëriñ Yàlla la. Alors ñu dem. Ah, sëriñ bi ne araaka gis naa la tarumu ngay wut di sàkku almaala alal, te noo ko amee baax na, xooloo ca la neex Yàlla ak li ko naqari. Wal jaaha ak daraja. Lu tax ngay wut alal? Lu tax ngay wut daraja? Rifaatan, pour foo jaar rek nit ñi yëkkati la, foo jaar ñu ne diwa ngële. Ma ne alal jooju boo ko bëggee, bëgg koo jaar ca yoon wa Yàlla digle, ñaare am ko dana la jafe. Daraja boo ko dee wut, bëgg koo jaare ci yoon wu sérieux, doo ko am. Moo tax politiciens yi daanaka ñi ci gën a mën a wax lu dul dëgg, waaw, nga xamante ni lañu teg ne mooy seen bilan dara du ci dëgg, dañu bëgg a nax seen peuple, wor leen. Daanaka ñoom la ñuy fal, bu ñu toogee nag wor nit ñi. Lu waraloon loolu du dara lu dul rifaatan, wut ak yëkkati ko rek ci kaw nit ñi. Su ko defee wax naa leen ne leen aar bi ña ca nekk ñu leen di tudd, la leen ko may du dara lu dul ñaaw làmmiñ. Diine ji muy ustaas yi ciy wax, ñi ci ëpp fen ci sa sëriñ di ko yëkkatil ay daraja, tabaarakallaahu, ba di ko gam-gamle ak yonent bi. Léeg-léeg sax nga gis ñoo xam ne daañu dem ba ne seen sëriñ Yàlla la. Lu tax? Rifaatan, ngir wut buzz. Ci ustaas yi, ci politique bi, ba ci sax am na ñoo xam ne ñu ngi ci internet bi, pour ñu déglu leen foog ñu saaga. Bu ñu saagawul kenn du leen ràññee. Waaw, ñii saaga ci internet bi ñoom la ñu ràññee, waaye ñi ciy wax lu baax di orienté nit ñi daanaka kenn xamu leen, ndax léegi seytaane moo gagné terrain bi. Waaw, Alaaji Malik ne wama hakada, déet nile la doon def ahlul ula, ñooñ kawe, te mooy yonent bi ak i saxaabaam, Cheikhu Tijaani ak i xulafaawam, meluñu woon ni. Wama hakada ahlul ula. Alaaji Malik ne wa anibu, waaye wàcc ngeen seen yoon, waay delluwaat leen ci yoon wi. Wut buzz warul tax yow ustaas bi ngay wax wax yu vulgaire. Jàngaleel na mag ña daan jàngale, jàngaleel na mag ña daan jàngale, te mooy lan? Ilma tuqa wal adab, xam-xam bu tegu ci ragal Yàlla ak yar ak teggin. Waaw, waaye rek nii boo ko defee xale yu jigéen yi bëgg la, tax nga def ko, te ngaa def lu tax Yàlla bëgg la. Laxdari yi nee na soo dee bëgg bëggal ngir Yàlla, boo dee bañ bañal ngir Yàlla, waayante itam boo dee waaraate waaraateel ngir Yàlla. Alaaj Malik nee na wa ma hakada, déet ni le la doon def ahlul ula, ñañ kawe. Ñu ne ko ñan ñooy ñooñ kawe? Mu ne yonent bi ak i saxaabaam. Ñan ñooy ñan ñooñ kawe? Mu ne Cheikhu Tijaani ak i xulafaawam. Mu ne kon wa anibu, dellu leen waaye ci Yàlla te bàyyi caaxaan yi. Mu ne ndax àdduna soo wutee alal te wutin ba jaarul yoon, nga dajale ko mu bari lool, est-ce que danga ko mën a lekk yow dong? Déedéet. Ndax kër gi nga ci tabax mu di immeuble bu rëy, benn néeg nga ci mën a am, benn lal. Li ci des ñu koy dëkkee say jarbaat ak say jabar ak say mbokk, di consommer sa courant, di consommer sam ndox, di lekk sa dépense. Wut nga ko ci lu xaraam, ñu ngi la koy lekkale, nga dib sondel. Alaaji Malik nee na yaa ngi lakk sa bopp pour leeralal nit ñi. Waaw, bu fekkoon alal ji yow dong yaa koy lekk sax, ñu mën a wax ne yaa ko góob, yaa koy gar. Waaye yow nit ñi dañ la koy lekkale ba pare nga dese bàkkaar bi.
Ah, nga dee bàyyi fi alal ji, ñu dellu ñoom di ca dund te duñu la ñaanal mukk. Waaw, seytaane yi fël seenum xel, du seen xel du dem mukk ca diw bi muy wut kër gi, dafa kër këri ba am ko. Fekk kër këriwul, dafa triyande ba am ko. Ci àqi jàmbur rek la tëdd ba taxawal kër gi. Waaye bu kër këri woon ci lu lew ba am ko, Yàlla may ko njaboot gu baax gu koy ñaanal gannaawam. Moo tax Alaaji Malik ne araaka, gis naa la, siraajan, nga di lampe projecteur, wala siraajan, nga di lampe sondel. Yaxriqu, mu ngi lakk, ad dëhra, giiru dundam. Lan lay lakk? Nafsahu, jëmmam, nafsahu, boppam. Muniiran, mbir mu muy aji leeral, li xayrin, di ñeel keneen. Yow, alal ju bon ji nga xam ne wut nga ko, dajale ko mu bari, yaa ngi ciy lakk sa bopp. Mooy lan? Amaana yow sax tey bu ñu boo misi woon ab xar tuuti nga ciy lekk. Gis nga booy bay garde ci suuf, boo ñëwee pooju xar ba yépp mën na koo lekk ba mu jeex. Yow yaa yor xar, yow daal dañ la ko sagale rek, dafa mel ni. Waaye daanaka waa kër gi sax li ñu mën a dugal ci seen biir, yow mënuloo. Diir bi ñuy def ci kër gi ci noppalu, yow yaa ngi ci àll bi. Waaw, bari na borom kër yoo xam ne saa boo leen laajee ci seen kër te ñoo ko tabax, nekkuñu fa. Léegi nag ña moomul kër ga nag ñooy tëdd di taal ventilateur yaag climatiseur yi, ah, tabaarakallaahu, di sangu ca ndox ma, di yaata yu mbay nu mu leen neexee. Yow nag yaa ngi ci naaj bi di dang-dangi, ndax loolu la Yàlla nattoo. Alaaji Malik ne araaka, maa ngi lay gis yow ci ni ngay wutee alal, siraajan, nga di sondel. Sondel nag yaxriqu, dafay lakk, ak dëhra, diiru jamono, nafsahu, jëmmam. Muniiran, mbir mu muy aji leeral moom sondel boobu, li xayrin, di ñeel keneen. Alaaji Malik ne inna daaka, xamal ne ñàkk fayda googu di lakk sa bopp di leeral keneen, nee na maxiibun, ak perte nga la, ak sooy la ëllëg yowmal xiyaam. Nee na ndax ñooñu nga ko doon defalal duñ la ñaanal sa gannaaw boo leen jiitoo yowmal xiyaam, boo leen jubee ñu ne la: "Sëñ bi, li ma yor taluma la." Waaw, yawma yafirul maru min axihi. Alaxira bu demee ba doom di daw baayam, kon nag rawatina keneen. Kon nag Alaaji Malik nee na alal ji ngay wut pour dund, nee na lu tuuti doy na ci. Di wut nag lu ne gàññ pour ñu lekk le la ko, nee na bu lewul rek sondel nga buy lakk sa bopp di leeral ñeneen, jaru ko. Léeg-léeg da ngay nekk bitim réew, gis ku nekk ci njuba di ba waxee mu ne sama yaay laa mënta seetaan mu torox. Waaye Yàlla mi bind sa yaay, moom ko indi ko ci àdduna, doo ko bàyyi mu dundal sa yaay? Rawatina jigéen ñi nga xam ne dañuy taxawaalu ci mbedd mi, te koo ci laaj mu ne sama yaay laa bëgg a dundal. Yaay yi daal ñoom ñooy prétexte yi ci njubadi. Bu ci mbëru làmb yi sax koo wax mu ne sama yaay laa bëgg a yóbbu màkk. Ah, te boo jekkoo sa nawle dóor ko bañ ba wadd, tuur deretam, tabaarakallaahu. Ah, jar na bàyyi xel de. Ah, jar na bàyyi xel. Alaaj Malik nee na araaka, gis naa la, siraajan, nga dib làmp, yaxriqu, bopp dana lakk, ak dëhra, diiru jamono, nafsahu, jëmmam. Muniiran, mbir mu muy aji leeral, li xayrin, di ñeel keneen. Inna daaka, wér na ni ki nekkub làmp, nekkub sondel di lakk sa bopp di leeral ñeneen. Alaaji Malik nee na maxiibun, ak perte nga la, akuk sooy. Waaw, maxiib mu ngi jóge ci xaaba bii firi sooy na, xaaba perte na, xaaba tarsu na. Mu ne afi kulli yawmin, ndax bis bu ne, taamuru, da ngay digal, annaasa, nit ñi lu baax, naasiyan, mbir mu ngay aji fàtte yow, li nafsika, di ñeel sa bopp. Mu ne daa lii nag di digal nit ñi lu baax fàtte sa bopp, aarun, gàcce la, alayka, ci yow, yaibu, bopp dana ayibal boroomam ëllëg yowmal xiyaam. Gisoo bi fi corona bi duggee, am na ñoo xam ne nee na nit ñi nañoo dem julli ji ci jàkka yi, te ñoom duñ dem ci jàkka. Dem leen julli ji jumaa, te ñoom doo leen fekk ci jumaa yi. Loolu mooy lan? Li ngay digal nit ñi day fekk ne booba yaa nga ca. Atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum. Yàllaa ko xase juif yi, parce que juif nafiq la, daf lay digal lu baax te du ko def.
Daf lay digal lu baax te du ko def. Moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, téere bi yëpp Alquran la ci way ak xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu tegandi foofu suñu baaraam. Tabarakallahu, seen xarit, seen mbokk, seen soppe, Cheikh Ahmad Tijani Ndaw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.